Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Ñu ngi sant borom bu tedd bi subhanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, ñaari ayaa ngi ni ci alquranul karim yoo xam ne mat naa taxaw lool, mat naa taxaw lool. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam ba mu leen di melal, wax na ne aaya la joo xam ne dafa boole lépp, lépp ci lu baax mi ngi ci biir, lu mat a xam rek mi ngi ci biir. Mooy li suñu borom wax ne ku def lu toll ne zarra, zarra mën nañoo wax ne mooy li gën a tuuti, ku def lu toll ne zarra ci aw yiw dana ko gis bu ëllëgee te danañ ko ko fay. Waaye ku def lu toll ne zarra ci ab safaan, bu ëllëgee dana ko gis te danañ ko fay. Abdullah ibn Mas'ud nee na radiyallahu anhu, aaya ji mooy aaya ji gën a matale, ji gën a tënku, gën a leer ci alquranul karim. Imam Xasan daan na wax ne ku ñuy wax Saasaatu dafa ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko jàngal ma alquran. Yonent bi daa koy jàngal aaya jooju, wa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Mu ne ko baax na, soxlaatuma dégg leneen ci alquran, lii rek doy na ma, ndax soo ci tënkoo fa nga bëgg àgg ci lu baax danga fa àgg, la nga bëgg a mucc danga ci mucc. Moo tax Kaabul Axbaar daan wax ne Yàlla day wàcce na ci alquranul karim ñaari aaya yoo xam ne la newoon ci Tawraat ak Linjiil ak Zabuur ak suxuf ya jiitu woon yëpp yëpp, ñaari aaya yooyu tënk na ko, te mooy ñaari aaya yooyu ñu wax léegi mbokk yi. Moo tax wax nañ ne Muqaatil daana wax ne aaya yooyu ñu ngi wàccoon ci ñaari nit ñoo xam ne ña nga nekkoon Madina. Kenn ki daawul faale ab safaan, bàkkaar daal bu rëy beeg bu ndaw bi yoonam nekku ci, lu ko romb rek sañ na ko def, du yëgal yaramam dara. Ak koo xam daa bëgg lu baax ba saa yu bëggee def lu baax, bëgg a saraxee, day xool lu tuuti lay gis te mu xeeb ko ba du ko bëgg a joxe. Ñu ne ci ñoom ñaar ñu la aaya yi wàcc. Ñu ciy dégg ne kon jëf mët a xeeb, ju baax ji mët a xeeb, lu mu tuuti tuuti baax na, am na njëriñ, waaye jëf ju bon it mët a xeeb, lu mu tuuti tuuti mën na la lor. Loolu jullit war na koo xam. Te bu ñu déggee aaya yi nag dégg gu wér mbokk yi, dana laaj ci ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ, kon ñu war a gaawantu ci jéem a fàggu aw yiw, ak yiw wu mën a doon, lu baax lu ne rek nañ ca daw jëm ca, nañ ko xintewoo, buñ ca xeeb dara it, ndax lu baax du xeebu, lu mu tuut tuut ci say bët mën na laa musal ci sawara, mën na laa tabal aljanna boo liggéey. Waaye nañ ko booleeg moytu ab safaan, xeeti safaan yépp, ndax lu mu tuuti tuuti mën na la alak fii ci àdduna, mën na laa xañ ak texe bu ëllëgee. Ndax yu baax yi ak safaan yi lu mu ci mën a doon, bu yowmal qiyaamee sunu borom subhanahu wa taala dañu koy fay, dañu koy fay. Moo taxoon xadis bu wax ne bul xeeb ci lu baax dara, donte da ngay dajeeg sa mbokk wan ko kanam gu leer, amoo len loo ko jox, waaye bellil sa kanam ba mu xam ne yow mii kat ab yiw rek nga ko ëmbal. Nee na loolu rek boo xeeb ci lu baax mën na laa jëriñ boo ëllëgee lu bu rëy rëy. Waaye yonent islam waxoon na it ne aw ay bu ci xeeb dara, ndax am na soxna soo xam ne day la ko yóbbu sawara, nee na am muus la yeew, xañ ko liberté am, joxu ko mu lekk, bàyyiwu ko mu fori ba muus ma dee, Yàlla mere ko ba tàbbal ko sawara ci loolu. Kon aw ay lu mu tuuti tuuti, ab safaan lu mu tuuti tuuti mëtt a xeeb. Loolu nag jullit ñi war na cee jànge kon lu baree bari ci ginnaaw mala yi nga xam ne Yàlla may nañu suñ soxlaa ñu mën cee jël jariñoo, bu dee lu dagana lekk, sañ leen leen a war, sañ leen leen a liggéeyloo, sañ leen a jariñoo ci luñ soxla lu ne, waaye kenn sañu leen a xañ seen àq, kenn sañu leen a lor ci lor goo xam ne tegul ci yoon. Kon naka moo ñi nga xam ne seen moroomi jaam yi nga xam ne Yàlla moo wormaal nit taral ko, ñoom la ñuy lor di jël seeni àq di leen tooñ guddeeg bëccëg. Kon nañ bàyyi xel ne mala mi gën a tuuti boo ko xañee àqam ci lu teguwul ci yoon, bu ëllëgee mën na laa teg musiba. Loolu war nañ ko jàng baax a baax. Kon aaya biir war nañoo jàngal ne ñun suñu yëngutu foofu lañ ko war a teg. Lu baax daal fuñ toll nañ koy def, waaye nañu moytu safaan. Ndax aaya yooyu li ko jiitu mooy borom bi di wax ne bu yomal xiyaamee ba nit ñëpp génn ci seeni bàmmeel, mbaa boog buñ àttee ba àtte bi jeex, nit ñi dañuy tasaaroo, ñaari kuréel la ñuy doon, waaye dañuy wuute.
Waaye nag la leen wuutale du ay dëkkuwaay, la leen wuutale du seeni juddu, du seen fañ bokk, waaye la leen wuutale mooy seeni jëf. Am ñoo xam ne ndeyjoor la ñuy jëm, doon kuréel boo xam ne àjjana lañ sóobu, ndax ndeyjoor mooy yoonu àjjana, ndax ndeyjoor mooy yoonu njub. Kon ku sóobu ak njub te wàccoo ko, incha allahu taala da nga tàbbeel janna. Yàlla na Yàlla boole ci ñooña. Kuréel la boo xam ne seeni xar kanam day leer, dañuy belli, dañuy reetaan ndax am jàmm. Ñooña benn kuréel lañ ci kuréel yooyu nga xam ne bu yomal xeemee ña ngay waaje giseeg seen borom, xool jëmmam ji tedd ja nga xam ne nii moo gën a neex tabbi aljanna. Waaye am na beneen kuréel boo xam ne it nag mu nga jëm càmmooñ, kon yoonu mbon, yoonu tooñ, yoonu ñàkk tegu ci yoon. Kuréel booba seeni xar kanam day lëndëm, dañuy ñàngal seen kanam, ñoom ñëpp xam ne musiba ngi dal seen kaw moo xam ne bu dikkee dana raq seen ndigg, seen xar kanam ñuul, pënd bu bari na ci kaw. Kon bu yomal xeamee mbokk yi, nit ñi noonu la ñuy séddalikoo. Fii ci àdduna nag ngay fàggoo lu lay boole ci kuréelum ndeyjoor mbaa bu càmmooñ. Kon ay jëf la ñuy attee nit ñi bu yomal xiyaam. Fii ci àdduna yu baree bari mi ngi tàggale nit ñi, ñii bokkuñ fi ñu dëkk, ñii bokkuñ askan, ñii xëy na seen am am wute, ñii dañoo xees, ñii xeereer, ñii ñuul. Yomal xiyaam duñ xool loolu lépp, ay jëf rek la ñuy xool. Ku say jëf jag daal, yaa ñu baax ñëpp yéenay ànd fu ngeen jëm. Waaye ku say jëf jagul, yaa ñu bon ñi yéenay bokk fu ngeen jëm. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax li borom bi waxoon ne na ngeen jëf, na ngeen jëf, loolu moo ñu war mbokk. Yàlla andi wuñu kaw suuf si ngir ñu toog di xoolee, daa bëgg ñu jëf benn, waaye nag nañu jëf lu baax. Suñu yëngu yëpp lu baax la war a doon. Saa bu ñu fi bàyyee di jëf lu ab safaan ci suñu bopp mbaa ci keneen, rawatina di tooñ Yàlla mbaa ñu tooñ suñu moroomi jaam, mbaa ñu ànd ak ay tooñkat, nañu xam ne bu yomal xeamee danañ ko lay ak suñu borom. Te bis boobu nag nit mën na ko weddi de, ndax ñàkk gëm Yàlla, ñàkk am tawfeex, waaye bis buy ñëw la, faaw mu agsi. Ñun ñëpp ñu gaaral ñu kanam suñu borom. Moo taxoon sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, suñu sëriñ waxoon nañu na ngeen xam ne yomal xiyaam la fay jëriñ nit mooy ay jëf, ay jëf yoo jëf yow. Nee na yomal xiyaam la fay jëriñ nit mooy jëf yoo jëf, du ay mbokk yu baax, du ay xarit yu baax. Loo bari bari ay xarit wala mbokk ñu baax te baaxoo yow, fii ci àdduna mën ngeen ànd ñu leen di tudd di la tudd, waaye bu yomal xiyaamee dootu leen gisee, ndax dañuy xeetale bakkan yi. Wa iza nufuusu zuwijat, bàyyi xel loolu mbokk yi. Kon mën nañuy ànd ci àdduna doon ay mbokk, doon ay xarit wala dëkkandoo, waaye bokkuñu jikko, bokkuñu jëf, fii la ànd bi yem. Suñu borom nee na xarit yëpp bu yomal xiyaamee ay noonu la ñuy doon, ba mu des ñi xaritoo ngir Yàlla, ba mu des ñi xaritoo ngir Yàlla. Kon mbokk yi, nañu ànd ci Yàlla, nañu ànd ci dëgg, bu ñu kenn yóbbaale ci ak tooñ. Ku la mën a yilif, moo xam ci diine la la yilif mbaa mu yilif la ci àdduna, bu la wooyee ci ak mooy Yàlla bañal, bu la wooyee ci tooñ sa moroom waa tooñ sa borom bañal. Ndax yonent ay salaam mii Yàlla yónni woon ci ñun moo ñu waxoon nañu amul nit ku am maqaamam ñu di ko topp ci loo xam ne mooy Yàlla la. Amul nit ku am maqaamam ñu ko topp ci mooy Yàlla. Ku la mën a yilif ci àdduna rek, moo xam da la yilif ci diine mbaa ñu yilif la ci àdduna, bu la digalee loo xam ne mooy Yàlla la bañal, bu la ca tegee lor it bu ëllëgee sa borom gërëm la, te ngërëmul seen borom moo mat a sàkk. Kon nañu góorgóorlu te xam ne fii ab jaarukaay la, dañ fiy jógee di teew ca kanam suñu borom bu ëllëgee mu ñuy àtte ci suñu jëf la ñuy àtte yi nag. Kon ku bëgg a doon ab sang, bëgg a doon ku tekki, bëgg a doon ku tedd, na nga fexe ba say jëf rafet. Leneen loo mën a am nag fii ci àdduna mën na la amal njëriñ ci àdduna, waaye yomal xiyaam jëf la ñuy xool. Kon nañu jëf mbokk yi, Yàlla na Yàlla boole dimbali.